Ay yenn tur yi mu jàll.
Ok, en tout cas di ci nuyuwaat mbooleem ñi nga xamante ni dabe nañu ci jotaay waxtaan wi di décryptage gi may sekk ak Arona, yéen ñi ci réew mi, rawatina yéen ñi ci biti réew mi. Arona, defe naa bëgg naa tamit ñu def benn taxaw seetlu, parce que mbirum borom ñaari tur yi, nouveau régime gi jar nañoo jaajëfal, rawatina takk der yi, mais rawatina justice bi ci taxawaay wuñ ci am, sans exception, ku lim jum. Mais duñu gis des intellectuels donc qui se sont réunis à travers le journal Libération ca France, signé benn texte, benn contribution goo xam ne nee nañ dañuy dànkaafu Jomaay ak sunu autorité réew mi ci façon bi nu bëgg xeexee mbon bii di ngóor jigéen quoi. Mu mel ni dañ ñuy jox leçon, parce que fi mu ne ni dañoo am ay inquiétude quoi, vraiment nu ñuy réprimer tey jii nii sévèrement mbiru borom ñaar, parce que ñoom dañuy plaider pour une humanité bu nga xamante ni c'est l'homme, nañ ko nangul ay orientation, nañ ko nangul ay bëgg-bëggam, nañ ko nangul li nga xamante ni moom mooy gis-gisam. Et souvent toi tu es intéressé par souvent ces genres d'actualité concernant l'évolution de l'homme côté droits humains. Est-ce que tey ñun Sénégal, ce sont ces gens-là ñoom ñoo war a taxaw am seen tribune ne dañuy jox leçon ci ni ñu fas yéenee sàmmee suñu réew, surtout ci valeurs yi nga xamante ni tey jii nii mi ngi yàqu? Loo ci tontu balaa ñuy jàll ci yeneen point yi ñuy xaar?
Xam nga, bu fekkee yow sa état da nga ko importer, sa socialisation nga importer ko, sa constitution nga importer ko, say texte nga importer leen, li ngay lekk ak li ngay naan nga importer ko, ki la koy jaay wala si ki nga référé wu moo lay wax moom ni muy gisee. Je te donne un exemple. Fii da ngay gis policier buy escorter sëñ Muntaxa, policier laa la wax de, buy escorter sëñ Muntaxa, daanu xaal, daanu complètement. Ñi jël policier bi sanctionné. C'est parce que texte bi ñu ko àttee, dañ ko war a sanctionné. Du suñu texte ñun. Moom policier bi, sëñ Muntaxa la yaakaar àdduna ak àllaaxira. Mais tubaab bi, policier bi dañ naan ko: yow yaa tax état bi di dox, donc muy président ak ku mu mënti doon, yaa ko féete kaw. Fii suñu policier bi, bi muy judd di màgg di dem, ñu ngi naan ko sëñ bii ngay tàllal loxo pour boobu li nga nekk boo ci bëggee génn. Léegi nu jëm jël texte tubaab bi, attee ko ñun suñu société. Léegi lan lañ ci gis? Moo tax xam nga fan lañ war a yegg pour régler problème yii yëpp? Refonte totale, recréation de nos institutions, de nos textes, de nos écoles. Ñun duñu ay démocrate, ñun duñu ay socialiste, ñun duñu ay nationaliste, ñun duñu ay capitaliste. Ñun suñu socialisation ci gérontocratie la basé wu, mooy le pouvoir du plus ancien. Ñun ci respect, déontologie, éthique ak code ak socialisation, vivre en communauté boobu noonu, ci lan bokk, ci lan bokk, ci lan judd. Donc bu dee ñun danoo référé wu ci ay texte ak ay xalaatu jàmbur, bëgg jël ni jàmbur di xalaatee nga attee ko yow sa bopp, te yéen ñaar nuróowu leen, bokku leen dara, njuumte rek lay jur. Léegi ñoom loolu dañ ko xam, moo tax ñu programmer ce qu'on appelle le néocolonialisme boobu noonu. Colonisation mentale la, des esprits la. Je donne un autre exemple pour wan ni la jéggaani baaxul. Orange bii ñuy jaay syndicat, nga koy xolli, muy génnee gaz, muy mel ni luy jàpp sa bët yi, wex der bi dëgër. Orange boobu, jeexital bi muy def sa yaram yow boo ko lekkee, jig bi mu lay jig ak faj gi mu lay faj. Orange bi nuroog yaramu marocain boobu nga xamante ni boo ko xoolee comme yaramu naar, xonk comme naar, naar bi lay faj, du la faj yow.
Ah bon, Arona, dégguma la de li ngay wax.
Je reprends.
Il faut reprendre donc.
Orange Maroc dafa nuroog marocain.
Orange Maroc daa bokkut ak orange Sénégal.
Déedéet.
Ah Arona, lii moom nu mu demee noonu?
Fa mu saxee, fa mu màggee, ña fa dëkk ñoo koy jëriñoo, ci ñoom la baax. Yow fa nga ne la fa sax, la fa màgg, ci yow la baax. Orange bi dafa nuroog marocain, je te donne un exemple, dafa nuroog marocain ci bind. Xonk na, nooy na, booy yóbbu mu lay topp. Ñun suñu orange wow na, dëgër na, parce que danoo dëkk ci naaj bi. Ma joxaat la beneen exemple, confirmer li may wax nii, après def transition ci question bi. Soo demee Fuuta, xar yi nga fay fekk ñoo pël yi leen di sàmm ñoo nuroo, njool sew. Garab yi ñoo nuroo, ay garabu sump ki siddéem nga fay fekk, njool sew. Àll bu wow moo tax nit ñi fa dëkk mën na noo njool sew wow, duñu sonn, duñu feebar. Soo demee Casamance, fekk fa ay garab yu sëq, ay nag yu gàtt, ay xar yu gàtt, fekk fa ay joolaa yu tal.
Ça veut dire que la fa nga dëkk yow, Yàlla def na fa ci mala, ci garab, ci lekk ak naan ak ci suuf lu nga xamante ne dafa am jeexintal ci yow. Léegi noonu nu ko Yàlla wanee ci sunu dëkkuwaay ak sunu lekk ak sunu naan, sunuy xalaat.
Lii observation moo la ko may?
Non,
seet loolu ko may wala da nga am foo sukkandiku ngir mën a amal analyse yi nii?
Mais lii observation la, constat la, interprétation la, analyse la, et c'est réel. Demal dans tous les pays du monde, nga xool nit ñi fi ñu dëkkee, nga xool li leen Yàlla booleel ak ñan noonu dëkkee. Bàyyi ma yi ñoom lay nuru, garab yeeg lekk yeeg naan yeeg, comportement bi day nuroog environnement bi. Soo importé yow sa dundin, sa façon de faire day modifier sa concept, sa xalaat ak sa doxalin. Ñun texte français yii ak constitution français yeeg yow français yi, loolu la Serigne Touba ak El Hadj Malick doon xeex. Loolu moo tudd résistance culturelle pour contrer aliénation bi ak acculturation, parce que aliénation ak acculturation da lay yóbbu ci apatride, doo ko doon. Léegi nit ku ne da nga koy fexe ñaax ko ci fi mu ne ak fi mu dëkk, ndax muy comporté woo noonu. Yow lekk gi ngay importé day am jeexintal ci yow. Noonu la texte yi ak tubaab yi ñuy collaborer jox nu ñoom seeni xam-xam, noonu la amee jeexintal bu baaxul ci suñu société.
Ba ci nit nga koy nduróoleeg bàyyi ma.
Ba ci nit, ba ci nit, ba ci nit dañuy bokk lu bari.
Doomu aadama ngay nduróole ak bàyyi ma ci zone bi mu nekk.
Est-ce que nuróole laa wax? Est-ce que tey, parce que boo nee nit ki daa nuroog xar bi, am na ko ne, am na ku naan la ci commentaire yi léegi ci kanam, Arona nee na xar yi ak nit ñi noo nuroo, parce que moom fi ma ko bëgg mu yóbbu fa, observation bi ma bëgg mu def ko, moom mën na ko bañ a def. Soo demee dans les zones polaires, xar yi danoo am leen bu bari.
Est-ce que doo repréciser waat sa pensée wala man maa déggul boog li ngay wax?
Soo demee fu sedd fi, xar yi da ngay gis seen der yi dafa mel ne Yàlla da ciy teg mbàjj.
Non, li nga wax sànq, xaru zone alpulaar, da nga ko assimiler wala identifier ko ci melokaanu tey jii nii sunu mbokk alpulaar yi. Xaru zone Casamance ak garab yi.
ak garab yi. Ak lan fay lekk.
Ak lañ fay lekk, nga assimiler ko.
Ñoo nuroo ak waa gox ba.
Ak waa gox ba, waaw, loolu laa lay wax ne est-ce que duñ ko rectifier?
Déedéet, noonu laa wax, loolu laa wax.
Mais dafa am article 18 code de la presse boo xamante ne ni bëgguma mu daanu sama kaw. Donc ñu tëb parenthèse boobu.
Kon déggoo li ma wax.
Il y a lieu par exemple de respecter certaines choses.
Waaw, mais kon dégg Kon dégguloo li ma wax.
ñu génn chapitre boobu. Ñu jéem.
Mën naa ci ñëwaat wala jaru ko?
Jaru ko, ñu passé.
D'accord.
Ñu passé. Place maintenant, defe naa ginnaaw actualité boobu, parlons à présent du congrès de Pastef. Mu mel nii nag parti Pastef bi nga bokk, da ngeen di waajal congrès ngir yeesalaat texte parti bi, réorganiser waat seen parti bi. Ca lendemain ba ngeen tàbb ki nga xamante ni moom mooy seen président. Mu ñëw ci contexte bi nga xamante ni observateurs yi jàpp nañ ni Ousmane Sonko, depuis 2014, il est à la tête du parti, war na matal ñaari mandat de 6 ans. Mais kilifa Pastef yi bëri yi ma fiy dalal am nañ seeni raison, parce que boo jëlee 2021 2024, dafa fekk réew mi ne ci yëngu-yëngoo xam ne amuñu woon temps parti bi. Mais lu mën a xew, texte texte la. Maintenant nag, congrès boobu, naka ngeen koy waajee? Bu ngeen ci àggee, naka ngeen nar a investir seen président? Déjà yow sa candidat, ndax da ngay maintenir li ñëpp wax wala li majorité bi wax ne Ousmane Sonko la nar a doon? Noo gisee wàccaay congrès boobu?
Bon, xam nga fii parti yi dañ leen di identifier ak borom parti yi. Ça veut dire que le leader qui concevoir xalaat parti bi, parti bi moom lay nuru ci idéologiquement aussi. Yow mi ko concevoir teg ko le plus.